Waaw, asalaamaaleykum. Waaw, dama ñëw apporter sama soutien Titi. Mu nekk artiste, mu nekk ndaanaan bu ñëpp nangu, mën a woy, macha Allah. Mais ma gis ni dafa am ñu far ci beneen camp, tax ñuy taf fatoom, di ko yàq lu mel ne xeme, di ko déstabiliser. Bala wax si sa Sénégal gi ñu nekk nii, ragal du fi dund. Fi nga teg sa tànk foofu la. Musique a tax maanaam say sénégalais xam ne tey yaa ngi ci keneen nag, maanaam buy def naka su dul noonu ba tax sénégalais xam ko, moom moo xam. Te yéen góor ñi xam ne seen maanaam di ngeen di jàpp Titi, maanaam di ko taf, wala nga fob saa yi Amina Poté taf ko di ko saaga, na ngeen xam ne ñoom jëluñu ndàdd. Ñoom yéen yéen posé question, yéen yéen a jël ndàdd seeni morom. Yéen avant ngeen di xas ñooñu, xoolee seen bopp ak par rapport góor ñi nekk seen environnement dend ak yéen, ngeen xool ba xam est-ce que yéen mat ngeen góor, est-ce que li ñu soxla ci góor mu ngi ci yéen yéen. Parce que li ngeen di xas yépp ci yéen la nekk. Te damaa jàpp ne kaay ji góor su matee góor dëgg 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 dëgg, jigéen daf koy romb, mu ne ko sa parfum neex na, day sol, mu ne ko macha Allah, li nga sol rafet na. Am habitude bu tubaab yi am mooy apprécier, mooy bu ñu def dara ñu pousser ko. Mais mënu ma nangu ne sax artiste génnee musique ak way nu mu méttee, ak art nu mu méttee, ak bind nu mu méttee, ak xalaat nu mu méttee, mu génnee musique am, nga war ko promouvoir, promouvoir ko, booster ko mu dem. Non, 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 nga taxaw di ko déstabiliser, di xas, di saaga. Moo tax ma naw Baara trop, No Stress. Moom au moins un musicien Sénégal buy génn te du la booster, pousser la nga jëm en avant. Artiste day génne cassette, nga dem jëndali ko, mu tëgg soirée, nga dem baaleli ko, topp too ko maanaam pour mu dem ca kanam, parce que loolu mooy fierté Sénégal, parce que ñoom drapeau Sénégal bi leen téye. Mais du ngeen ko def de, ay imbécile ngeen. Léegi nag internet jox na parole à tous les imbéciles du monde. Kenn ku ne am nga droit à la parole, kenn ku ne taf taf ni sa parole di ko wax lu ñaaw wala di ko wax. Mais am na loo xam si di fi góor, góor gu am personnalité du sa yëf, góor gu am tuuti galanterie loolu du sa yëf, góor gu am dignité loolu du sa yëf. Di ngeen a ñàkk jom te di ngeen a bon. Te ñi ngeen di wax jëluñu ndàdd de. Amina Poté, macha Allah, jëlul ndàdd. Limal fii maanaam ñaari animatrice mënoo koo lim te doo ko ci boole. Titi mënoo lim saa jigéen ñi musique fii sax, mënoo lim ñetti jigéen te boole woo ko ci. Kooku jëlul ndàdd. Yéen yéen a jël ndàdd, yéen yéen a ñàkk personnalité, yéen yéen a ñàkk jom, yéen yéen a ñàkk fayda. Franchement parler, li ngeen di wax lépp ci yéen la nekk. Parce que Amina Poté mi, que ce soit Amina Poté, que ce soit Titi, waxuma gardien sa soxlawu leen ko seen buntu kër. Billee boo xam bu ngeen fa demoon tey den draguer tey, gardien bugguñu leen ko. Kon boog yéen war dem ngeen ba seen ñàkk fayda yi ngeen nekk. Ak yéen jigéen ñi xam si maa bu leen ñooñu di xas, di ngeen di commentaire di ci kontaan. Na leen mën a xase sa morom jigéen, du ko yàq lu mel ne xeme, nga lànk saa maan di ko commentaire, di apprécier. Doomu aadama physique am bindu ko boppam. Titi da du complexe. Lu waaye ñàkk-ñàkk jom, ñàkk-ñàkk fayda, ñàkk xalaat, xam nga ni carrément bañ yooyu ngeen di reetaan, moom su ko neexoon mu dem dindi ko, su ko neexoon dem poos ji ay ween comme ni ko yeneen artiste sénégalais yi defee, bu ko neexoon dem poos ji taat ni ko artiste Sénégal defee, mën a am ay sët maanaam di bajantu di def yi ñàkk fayda. Mais dafa resté garder personnalité am, garder dignité am, toog di def musique am, xam ne musique maanaam la yore Sénégal yi, mais du ay taat, yoru leen ay taat, musique la leen yore tamit koy def, macha Allah. Bu leen ñu.